Sàmm sa gafaga, sàmm sa ëllëg ACSIF. Man la Famara Ibrahima Cissé, tête de liste de l'entité Sàmm sa gafaga, sàmm sa ëllëg ACSIF. Tey nag dañoo ñëwoon rencontrer commerçant yi, waxtaan ak ñoom ci seen dundin ci banque yi. Xam ngeen ni commerçant yi, pour ñu am alal joo xam ne dañuy investir, jënd ci ay marchandises, dañuy tayle seeni kër, seeni oto, seeni or, seeni lépp lu baax ci banque yi. Buñ koy tayle nag, boobu banque yi day jël mooy garantie yi ñuy jox banque bi. Waaye nag bu leen joxee xaalis, jox leen financement, buñ demee ba nga xam ne dañoo investir seen xaalis ci benn domaine, yenn saa yi sinistre fekk leen ci. Nga gis commerçant boo xam ne marché bi day tàkk. Bu marché bi tàkkee nag, moom nga gis banque da koy toroxal, nangu ay këram, nangu ay biens. Loolu nag dañ ne du dëgg, du yoon. Il faut que bu ñu yeggee Assemblée nationale, ñu voté benn loi. Loi boobu day wax ni képp koo xam ne commerçant nga wala boog liggéeykat nga sax, nga ñàkk sa liggéey te nga ameloon banque xaalis, yow da ngay placé wu sous la protection de la loi. Loi moo lay sàmm, loi moo lay aar. Loi boobu nag dafa exister ci pays yi nga xam ne banque yi fa lañ jóge, la loi sur le délai de grâce. Parce que jigéen ñi, yéen ñëpp xam ngeen ni balaa banque di leen lebal xaalis, da leen di laaj caution. Caution bi yenn saay pour 1 million nga joxe 250 000. Mu ñëw sa kër, xool say bagage, xool say lal, xool say armoire, xool lépp loo xam ne am nga ko, mu recensé ko. Déjà yow jox nga ko garantie yu mag yoo xam ne moom jëlul benn risque. Waaye bu défaut de paiement amee, nga toog benn weer boo xam ne fayoo wala 2 weer, nga gis ni banque bi da lay humilier, ñëw sa kër di la toroxal, di jéem a nangu say bagage, même bu dee yow sinistre moo la arrivé. Moo tax ñu ne il faut que ñu voté ay loi yoo xam ne day protéger jigéen ñi, parce que en réalité 250 000 yi ko jox banque bi, joxu la deux cent cinq, joxu la 1 million. Daf laa jox 1 million yoo xam ne say 250 000 mu ngi ci biir, 1 million yoo xam ne da ciy dagg ay frais de dossier 100 000. Donc banque bi 650 000 la génne ci gafagaam, jël say 250 000 teg ko ci, dagg la ay frais de dossier, jox la prêt bi, nga war a fay 1 million 400. 650 000 la la jox, nga war a fay 1 million 400, 1 million 500. Loolu nag ay sàcc la, ay dëgg sërëxal la yoo xam ne bu ñu yeggee Assemblée nationale, danañ jël ay résolution, fexe nu ñu fa voté loi bi bu ñu amee majorité, pour que kenn bañ a toroxalati commerçant, kenn bañ a toroxalati koo xam ne dañ koo licencié, dafa ñàkk liggéeyam te nekkul ci coobareem, sinistre moo ko arrivé, ñu placé ko sous la protection de la loi pour que ñu bañ a nangu ay garantie am, nangu ay këram, toroxal ko, dëpp photoom. Loolu nag Sàmm sa gafaga, sàmm sa ëllëg ACSIF loolu la fas yéene def Assemblée nationale.